Na fës ci yëglekaay yi, dañu ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca tey la ñuy lijjanti kaawu Khalifa Sall ak kaawu Karim Wade ci Assemblée nationale ngir ñu mën a bokk ci élection présidentielle 2024 yi. Maa la ko wax de, bés bi la journée. Ginnaaw nag bu ñu leen génnee ci élection présidentielle 2024 yi, am nañu yaakaar dëgg na nag ñaari kaay danañu bokk ci élection présidentielle daal du ñu dëgmal, ndax seen ëllëg ñoom ñaar ñemu ci loxoy député yi tey ji, ngir ñu xam dëgg loi bi ñu yóbbu ci Assemblée nationale ngir ñu modifier code électoral bi dina jàll daal am déet. Le Témoin te li ba sub dëgg laa lay wax ni ci Khalifa Sall ak Karim Wade, ndax lépp nag ma ngay tukkee ci Assemblée nationale, danañu xam dëgg seen taxawaay jëm ci élection présidentielle 2024 yi daal la lay doon. Tribune yéene kaay ne muy Khalifa Sall di Karim Wade, ñoom ñaar ñëpp dañoo mel ni ku toog ci nan kay waxtu yi laa lay wax nii, te du yàgg dara dinañ gindeeku seen ëllëg, ndax dinañu bokk am déet ci élection yu dëgmal. Sud Quotidien tey ji kay, bu weesoo mbiru Karim Wade, Khalifa Sall ci Assemblée nationale, ay yeneen mbiri ngi tegu ci kaw table député yi, muy mbiru parrainage bi, CREI bi. Soo ne CREI kay léegi boo fi kenn tudd, ndax léegi gas nañ ko ba mu xóot laa lay wax ni, suul ko teg ci kaw table gi parquet financier, ndax léegi daal mooy topp gaa yi guux alalu askan wi te yor ay ndombal tànk ci réew mi. La Tribune ne njiitu réew mi Macky Sall ma ngay rawale kay gaay mi ci CREI bi, ndax nag CREI daal faatu na, te lépp ngi tukkee ci dialogue bi ñu woote woon ci réew mi ba déggoo daal am ci. Yëgle kaay bi ne en tout cas parquet financier bi nag léegi moom la ñu teg ngir moo topp gaay yi luubal alalu askanu Sénégal gii laa lay wax nii. L'Observateur ne enquête bi ñu ubbi woon ci gaay yi sàccoon sunu milliards yi ci mbas mi ci réew mi, mbir yaa ngay dox bu baax a baax. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne lu ëpp 200 nit jot nañ leen a déglu waxtu wi, ak rapport boo xam ne toll na ci 400 kilogrammes la ñu jëbal procureur bàyyi ko ci mbas mi ci Sénégal. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la? Ak i enquête de patrimoine, réquisition yi nga xam ne banque yi def nañu ko ba ci cabinet notaire yi nga xam ne ñooy doxal dëgg ngir sunu milliards yu gars yi luubal ci mbas mi daal bañ a rees. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, am na nag ay lëkkaloo yu doy waar yoo xam ne am na diggante DAGE ak fournisseur yi doon jébal mbiri lépp bàyyi ko ci mbas mi, te ñoom ñi guux alalu askan wi na leen leer li leen yor daal du sedd déedéet. Ginnaaw détournement de deniers publics yi, faux usage de faux yi nga xam ne nag la ñu nar a ngàll seen kaw ñoom ñëpp laa lay wax. Le mandat ne léegi tey mu leer nañu, ndax njiitu réew mi Macky Sall yëkkati na coojam ci yeneen dossier lu ci mel ni mbas mi ak gars yi sàccoon alalu askan wi, ndax ñoom ñëpp ginnaaw rapport Cour des comptes bi fësal nag njuuj njaay ji ci procureur seen tàggal nekk ngir alal gi nu sàcc lépp ñu gokki ko. Li critique ne léegi kay leer na, ndax scandale bi mu ngi léegi ci kaw table procureur, moo ciy doxal dëgg ngir askanu Sénégal gépp xam fa la wane di mu yëgi gëtam ginnaaw cool mbas meeg milliards yi ci sàcc. Yéegle kaay bi ne gën gaa néew juróom-ñetti dossier rek waxtu mi ci kaw table procureur, te du yàgg dara coolu coolu yi daal dina leer. Lii critique daal yemu ca, ndax dina ne am na ay ministre yoo xam ne waxtu wi nag samp nañ seen ndënd ngir bokk ci élection présidentielle ñu dëgmal, te nag ñoom seen tur jib na ci mbas mi ak koppar yi nga xam ne nag la ñu luubal toll ci junni milliards, te ñoom ministre yooyu nag seen bëgg-bëgg dëgg mooy jiite réewum Sénégal. Walf Fadjri li xew kay ci këru Macky Sall bi daal moo dul jàmm, te lii nag mooy firnde ni daal nguuram gi daal jeex na ginnaaw tekki ndombal tànk yi, ñaxtu yeeg fépp yeeg gars yi samp seen ndënd ngir wuutu ko ci boppu réewum Sénégal. Tribune yéene kaay ne moo taxit kay moom allié mi moom Macky Sall njiitu réew mi ñoo ngay ran seen bagage ak defal seen valise benn par benn ngir wan ko ginnaaw. Waaye nag attention, ki muy tànn moom njiitu réew Macky Sall nag mën na indi coow lu rëy ak fitna gu rëy ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Vox bi ne waxtu wi gaay mi di reyante ngir wutu ko ci bopp réew mi ak ci boppu coalition Benno Bokk Yaakaar, moom njiitu réew mi Macky Sall dellu si na ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Waaye nag waxtu wi dara tënk ko ngir mu fësal dëgg kan mooy candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024 yi. Laas ne muy waa coalition Benno Bokk Yaakaar ba ci waa APR, waxtu wi nag kenn noyetul, ñoom ñëpp seen noyi daa aju ba noppi jox nopp njiitu réew mi Macky Sall ngir mu yeewi leen ci kan mooy doon seen candidat ci élection yi daal lu ñu dëgmal. Ginnaaw coowal candidat yi mel ni tul ak male ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ak xëccoo gi nga xam ne am na diggante Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Ba ba ci Diouf Sarr, coordonnateur COJERu Ndakaaru Amadou Niang nag ma ngay indi leeral, ndaxte nee nag képp ku njiitu réew mi Macky Sall tànn nag, loolu mooy firnde ne yaa yor profil bi gën ngir nga jiite coalition Benno Bokk Yaakaar jëm ci élection présidentielle 2024 yi. Ndaxte moom Amadou Niang nee na noppi na ngir tënku ci tànneefu Macky Sall njiitu réew mi, gunge ko ànd ak moom ngir am ndam lu rëy ci élection présidentielle 2024 yi. Tribune yéene kaay ne élection yi 2024 yi nag ak kur ñu mënti lim ci réew mi, Djidiack Diouf, directeur ARD bu Fatick nag nee na samp na ndëndëm ci élection présidentielle 2024 yi. Bés bi la journée, mbir yaa ngay nooy nag léegi ci biir waa Pastef ginnaaw Birame Souleye Diop ak El Malick Ndiaye nga xam ne ñoom ñaar ñëpp bàyyi nañ leen. Vox Populi ne mbir yi kay léegi ba ngay féex dëgg ci waa Pastef, ndax muy Birame Souleye Diop di El Malick Ndiaye, ñoom ñaar ñëpp am nañu bàyyi ndégandiku, génn nañ ci kaso bi. Le Quotidien Guinée tamit génn ci OMVS, ndax nee na gisatul boppam benn yoon, rawatina nag ci makkaan yi jëlee décision yi, ndax ñoom daal dañoo xeeb lool liñ leen jagleel. Yëgle kaay bi ne en tout cas nag gars yi ngay def ay pexe ngir delluwaat ginnaaw ci mesure gi mu jël, ndax mesure bi daal fa mu jëm daal baaxul déedéet. Ay doomi Sénégal yu nekkoon ci Tunisie nag ñooy nettali dëgg la ñu daj ci dëkk ba ginnaaw seen dellu ci fii ci réew mi. Libération ne doomi Sénégal yi kay jaxal na ma dëgg la ñu dund ci Tunisie, coonoog musiba yi ñu daj lépp ñu ngi koy nettali benn par benn.
Lii Les Économies Diagne Ndiaye na ñu koy tudd ci coowal Isabelle Adjana, ginnaaw ay fraude fiscale ak i blanchiment d'argent yoo xam ne amee na ci réewum France. L'évidence ne ginnaaw napp gi ci réew mi nekk ci sukuraat dëgg laa lay wax nii. Jëwri gu ñu dénk wàllu napp gi nag, li ñu ko dénk dajee tële, looloo waral ndaw yi nag jël mbëkk mi Barça wala Barça bay dee nag ci géej gi. Bés bi la journée Sorano chez vous daal ma ngay doxal, ndax ñu ngi woon ca Fatick, dëkku Mame Mendis, ndax Ousmane Barro Dione, njiital Sorano, ak artiste Sorano yëpp fa la ñu joxante woon daje ak askanu Fatick. Yëgle kaay bi ne moo xam artistes yi ba ci théâtre kat yi, ñoom ñëpp nag béggal nañu waa Fatick ginnaaw ndaje wu rëy liñ fa amaloon. Yëgle kaay groupe Imédia bi ne gars yi joué nañ fa sax ba joué sax aar lu ñu bokk di adaptation agen ak jàmboñ bu gouverneur bu woon Saliou Samb. Loolu nag doon mbégte gu rëy ci Fatick waa yëpp laa lay wax nii. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay bi ne dañu xam dëgg Ama Baldé nag léegi kan lay jàkkaarlool, diggam ak Gris Bordeaux wala Modou Lo. Altine gi ñu dëgmal nag lépp dina leer ci Ama Baldé sëlu ndaw. Altine gi ñu dëgmal ñu xam dëgg kan lay sëgg bëreel diggante Gris Bordeaux ak Modou Lo. Réew mi ko jane musiba dëgg nag moo amoon démb ci tribunal bu Ndakaaru, ndax ñaari xale yu jigéen yoo xam ne am nañu jëkkër lañu jàpp ñu jaay seen bopp ci internet bi. Mais da ngay seet loolu.